Bismillahi rahmaani rahim. Ma dëng mooti man ngir jaaxle tey jooylewaat wolof. Ci làkkam wi ñuy salfaañe safteeti may wolof. Ma dëng mooti man ngir jaaxle tey jooylewaat wolof. Ci làkkam wi ñuy salfaañe safteeti may wolof. Ma dëng mu te jooy saaw làkk ndéem amulub dëxër. Lu cum yee ko fàddam garge am maf mi moo ko këf. Kolof gaa ngi jooy ngir jaaxle tey mel na ab jirim. Ba sëngéem di wooteeg wallu kuy jóg layal wolof. Mbatiitum wolof ak léppi mbooram ma nëx na tey. Kolof geeka teeyoo nëx na tey ndox mi xëy sëlëf. Colom gaa ngi lóomee lóome dog nañ ko fépp daax. Ku ney sofa kay ñambaas mu kuy jóg ñawal wolof. Dama gis ku jël wax set wi toftal ci 10 fan ñu naa déet mu sof mbokkam ma ay wallu leen wolof. Mosatun mbarag wax set wi daa topp nit te am tajoor bee ko dog ab laaj bu sampee ngi saa wolof. Gisaat naa jeneen waay jàpp am ceebo faf ko xaaj. Tanaa yooli yoolim ceebo xam ngeen li yeñ wi saf. Ku nekk a ngi ñambaas, ñii di sof ñii di dog di daax. Surey naa ngi may rey man ku xam lum si ciy wolof. Xanaa sax ku ràññee xam ne ceeboo ngi gongi ko ci nit ak juróom-ñetti manaasil yi cëy wolof. Ñu jël at mi séddoo def manaasil yi ñeenti xaaj yëfeeteeg nawet di ceebo laaj leen ñi xam wolof. Te boo càmbaree sax mbóoti baatam yi di biddiiw ci xam-xam la sax ak weeri biiram yu saf wolof. Daleel maa u nisyaan waññeteg rëcc cang ñëw dabeel jote jiitul raw nga dab randu ay wolof. Te dékk ak ana taaki siraay ni waññi leen li mu fan yi 13 jóg leen sagal wolof. Te fequk dëllooñ cib nattaley cang benn pan te canga di sangub ceebo lii léeb la ci wolof. Yasun weeru ibril lay dëppool mbër ma dugg pax kasun maayu lay feqaat lu wér laa la wax du kaf. Te 40 fan lay def ci biir pax yu teg juróom di diiram bi muy suux saabu feqee nawet xaraf. Biddiw yee di mbootum dun bi léppam ci lay doxe du moomeelu naar mbaa ab tubaab du yëfi wolof. Wolof kay da caa jël ci xereñ yem ca yittewoo wutal leeni tur suub leen ci boppam ba ñuy wolof. Xanaa wumpulee tax, xanaa wumpulee tax, xanaa wumpulee tax ñuy falamtoo ko fentiwaat ba duñ jéema ràññee sax wolof ak lu dul wolof. Baraana fu ñuy xeexal kolof geeka wax wolof fu làkk wi sooxee ñoo ko teg ay tolof tolof. Baraana nga gis kuñ naa la kàngam bu ñuy tëngam mu kongam lu fa fas tey yoxoom dëkke jooy wolof. Baraana nga gis kuñ naa la kàngam bu ñuy tëngam mu kongam lu fa fas tey yoxoom dëkke jooy wolof. Baraana nga gis kuñ naa la day xeex la ñooñ wolof te day sot sotoo koy sot la ñuy xeex amuk wolof. Baraana nga gis kuñ naa la day xeex la sax wolof te day xeexu làkkam lum yëgul wallu leen wolof. Xamal li nga moom warteef la ràññeel lu dul sa yëf te rax mee ngi ñaawal dox bi daa jot nga xam sa yëf. Wolof gànjareem ak taaru làkkam ku koy nëxal bu dee kuñ la naa kàngam la seenul pëndub wolof. Bu dee kuñ la naa tukkal di mboccoor ca mooma ref. Bu dee kuñ la naa tukkal di mboccoor ca mooma lef fa lam mi waxiinam tëgge walleewu fay wolof. Januk reenam ak taaram tërin baag la wax ja saf përtoowul ci battub wenn lakkin wu dul wolof. Tegiin waag nosiinam waag na waatam ya toggaloo nosoowul ci buumug waate waataan yu dul wolof. Wolof géej la am ay lëgg-lëggam yu xóot te yaa amul ak tefas mbaa muy garab buñ ko doon wasaf. Mu naat lool te yóobeen meññi wànqaas ya rabbaloo te doo gis lu neex bay saf lu saf meññetum wolof. Fafal noppi yow Muxtaar te tënk sa woy wi ñaan rangooñi wolof fer woy wi doon mbég ci ñooñ wolof. Te woy wii bu tàbbee noppi gaañiy waxal wolof na seen bopp ubbeekoo ci bañ xam dayob wolof. Te bur Yàlla tàbbal booti way wii ci seeni xol te may leen ci yaatug dënn bañ gëstuwaat wolof. Na buur julliwaat sëlmal ci yónnent ak ñoñam limub nit ñi mboolem liy wolof ak li dul wolof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.